Centenaire bi occasion la bu am solo, non seulement ñu koy fàttali, mooy commémoration, waaye ñu branché waat na ko suñu papa ju baax ji doon waxee, sëñ Mansour borom daara ji. Branché moom dafa bëggoon branché, sëñ Mansour dafa bëggoon branché. Ñu ñëwaat mu branché ñu à la source de la lumière pour éclairer notre chemin en nous réappropriant les enseignements de Maodo Malick Sy. Lii moo tax ma ne xalif bi, sëñ Ababacar, wareef la ci man, devoir la ci man, ma indil la bépp assistance bu état war a indil Tiwaawan, war ko indil diine ji. Loolu duma si mos a jóge, ndax sunu wareef la, waaye it lu ñu bëgg suñu biir xol la. Yaakaar naa ne moo waral lii ñu fi tàmbali, ay tàmbali la rek. Jumaa ji ñoom ñoo ko def, xadara tijaan bi ñoo ko def, ñun dañ ciy dugal suñu loxo di ci barkeelu. Wax naa léegi Mohamad Makhtar Cissé bi jiite kuréel gi, danañ ci dugalaat suñu loxo gannaaw lañ ci defoon ngir liggéey bi mën a pare fii ak at mi jeex bu ci Yàlla àndee. Muy jumaa joo xam ne ku ko gis dana naw Tiwaawoon, dana sant xalif bi, dana sant ñëpp ñi ci liggéey. Yaakaar naa ne jumaa ji bu pare, hôpital bu bees bi ma tegoon tey léegi xeer bi ànd si ak sëñ Mansour Dabakh, mooy hôpital boo xam ne fa la ñuy yem ci wàllu technique, xarala ak matériel. 300 lal la. Hôpital universitaire la ñu ngi ko tuddee. Bi ma waxtaanee xalif bi moo joxe tur wi, hôpital Sidi El Hadj Malick Sy de Tivaouane. Incha Allah fas yéene naa ko liggéey ci 18 weer. Ministre de la Santé, docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye, dana ko saytu, waaye daañu defaraat nag hôpital Maam Abdoul Aziz Sy Dabakh, defaraat ko ba nga xam ne mbokk yi danañu am aussi fu nu fajoo wér a wér. Xam ngeen ni maa ngi defaraat beneen autoroute boo xam ne dina jaar fii ci Tivaouane jëm Ndar. Loolu balaa at bi jeex, bu ci Yàlla àndee, liggéey boobu dana tàmbali. Te autoroute boobu bu paree, ñëw Tivaouane dana yomb lool. Loolu moo doon li ma bëggoon wax xalif bi, di ko sant nag bu baax, di ko gërëm. Nga jottalil ma ko samay ngërëm sëñ Mansour. Maa ngi koy ziyaare lu bare bare, ndax ba may jàppale, wax dëgg Yàlla, nekkagul xalif général. Ba may jàppale, nekkaguma président de la République. Kóllëre gu rëy moo dox suñu diggante. Booba ñu ngi may wutali tur, te dama waxoon rek loo xam ne wax ju rafet la, waaye ñu wëlbati ko ay politiciens nan dama ne sëriñ si ay simple citoyen lañu. Yàlla xam na ne waxuma woon simple citoyen, dama ne ay citoyen lañu, muy dëgg. Citoyen mooy ñu bokk ci réew mi, di waa réew mi. Kon moom sëriñ bi, sëñ Mansour Sy Djamil, mu ngi koy fàttali sànq, coow li bëri, ñu ne ndax damay ñëw Tiwaawoon am déet. Moo ne ma na ñëw. Keroog ba ma ñëwee, moo jël kàddu wax ci wax joo xam ne fa la wax jooju fee, ndax ku ko xam ci dëggoom keroog daf ne bu ñu nekkul citoyen, lan la ñu doon? Kon maa ngi koy sant, di ko gërëm, di ko xamal ne lépp lu mu yëkkati dinañ ci dugal suñu doole ak suñu loxo, dugal ci accompagnement bu état bi pour que Tivaouane nekk aussi Une ville sainte boo xam ne lépp luy màndarga bu dëkk bu mag war a am dana ko am. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di gërëm ñi fi teew ñëpp. Waroon naa jaar ci tur yi, waaye guddi na te Yàlla xam na ne ëllëg dama war a dem Allemagne, réunion du G7, waaye bés bi nekk na bés bu am solo. Sant nañ ci bu baax, gërëm bu baax. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Muy musulman yi, muy chrétien yi. Nee na gis na fii ni bi nga defaree lii sax, muy présidence bu am solo bi, sëñ Abdoul Aziz fii la toogoon gërëm la, muy jamono gàmmu ci kanamu ñëpp. Gis na ni itam jumaa samaam Cheikh Al Hadji Malick ji mu semb, jël nga 2 milliards def ko ci. Yal na la Yàlla fay yiw. Te leneen lu dul lii itam ci këru daara yëpp ak këru diine yi yaa ngi ciy taxaw ak fépp foo war a taxaw ci biir réew mi. Nee na tànk yi nga ñëwee itam ñu jox la cër ci sa bésu maam bi Cheikh El Hadji Malick, yàgg sa xarit, sa soppe, sa frère, le roi du Maroc, Sa Majesté Mohammed VI. Nee na moom ñëwul, waaye moom dikkaaleel nga ko sax faf. Lépp loo xam ni tey taxawaay bu rafet la def nga ko, yal na la Yàlla fay yiw te fay ko yiw, ak délégation bu tedd bi fi ñëw, ak sa njaboot gii nga xam ni bàyyi nga leen ca kër ga, muy soxna Mariam ak ñëpp, ak njaboot gi nga àndal ci gouvernement bi ak cadre yi fi nekk ba ci corps constitué yëpp. Ñu ngi ñaan tam fa nga jëm ci wàllu taxawu fa Union africaine ak Sénégal ak feneen ci G7, Yàlla jàppale la fa. Li nga doon dox tam ca Russie, yal na ko Yàlla mottali ak Ukraine ba jàmm di am fépp. Te itam lépp loo semb, loo naal, loo bëgg, loo nisar, loo yéene, yàppale Yàlla jàppale la ci. Loolu ñu ngi jox nii incha Allah, ñaan Yàlla nga dellu ci jàmm. Tey jii xam naa ni sonn nga, noppaloo yàgg ñi nga nekkal ci suba ba léegi, ak délégation marocaine bi, ak Sa Majesté, ak Son Excellence l'ambassadeur du Maroc, ak Chérif Sidi Mouhamadul Kabir. Donc ñu ngi jox Chérif Mouhamadul Kabir mu ñaanal la incha Allah ngir nga dellu ci jàmm. Ndek wax ko Chérif.
Allah, Allah.
Allo, allo.
Micro ngi nii. Waxal tuuti, dalalal président rek, après ñu dem. Dalalal président ba mu toog rek, dalal ko ba mu toog.
Mbooloo mi, kin doon ne yegsi na, le président de la République.